Salaamaaleykum sama gars yi, mbaa yow ngeen ci jàmm. Elimaani jëwriñ du Sénégal Ousmane Sonko ca Côte d'Ivoire la yëkkatee ay kaddu di ko xamal mbokki sénégalais yi nekk foofu ca Côte d'Ivoire ne leen état bi ba mu yegg seeg léegi sakkanalagum nañ ci renégociation contrat lu war a tolloog 150 milliards doomi Sénégal ak seenu koppar. Waaw. Général Maïssa Sélé Ndiaye daal di yëkkati ay kaddu, aide de camp bu président Macky Sall ba woon, di xamle ne jihadiste yi day bu boo ñu tey ci de, ndax mën nañoo dal à tout moment. Na fi état bi fi nekk gën a waajalaat seen bopp. Jigéeni Sénégal yi bokk ci kuréeli jigéen ñi ñoo ne xeex ak jigéen di ko dóor, di ko maltraité ba rey ko la ñu bëgg mu dakk ci réew mi, te muy lu ñaaw. Rey mu nga am ca Témento, ab dëkk la bu nekk ca Wélingara. Benn opérateur économique ak benn ab docteur ñoo doon jëflante ci wàllu ndaamaraas mbaa nderkase bokk. Waaja jox ko 2 millions di ko laajub xaalisam, docteur ba indi ko ba ca poste de santé ba, rey waaja, suul ko ca biir. Depuis le 17 mai mu réeri bokkam, ñu koy wër ba fekk ab néewam, ñu gas ko suul ko foofa. Wax nañ ko loxol yoon de gaay, waaye gaay yi jot nañ ko dóor dóor yu métti de. Waaw, xeex amoon ca la Jamra wax, ñaari góor jigéen yu ñu fekk ca mosquée de la divinité ñu doon def naka sudul noonu, mujj nañ leen a jébbal gendarmerie bu Wakam. Est-ce que Yàlla su bu yooyu yéeme na di. Benn gayen moo doon trafiqué ay drogue foofu UCAD, gars yi jàpp nañ ko. 4500 morts liés au tabagisme, maanaam cigarette dafay tax 4000 doomu aadama ak 500 at mu jot di génn àdduna fii ci Sénégal. Bari na lool lool lool. Waaw, bari na kay. Soxna Aïda Diallo nee na moom léegi patriote la. Habib Sy nee na état bi ni ñu waroon a sakkanale guñ noonu ba léegi. Waaw, nees ko mën a waxatee, Paris day fi mu nekk nii xanaa Marseille dootuñ leen reetaan, waaye Inter ñàkk nañ jom nag. Ñu yendoog jàmm, bonne journée. Elimaani jëwriñ du Sénégal Ousmane Sonko ca Côte d'Ivoire la yëkkatee ay kaddu di ko xamal mbokki sénégalais yi nekk foofu ca Côte d'Ivoire ne leen état bi ba mu yegg seeg léegi sakkanalagum nañ ci renégociation contrat lu war a tolloog 150 milliards doomi Sénégal ak seenu koppar. Waaw. Général Maïssa Sélé Ndiaye daal di yëkkati ay kaddu, aide de camp bu président Macky Sall ba woon, di xamle ne jihadiste yi day bu boo ñu tey ci de, ndax mën nañoo dal à tout moment. Na fi état bi fi nekk gën a waajalaat seen bopp. Jigéeni Sénégal yi bokk ci kuréeli jigéen ñi ñoo ne xeex ak jigéen di ko dóor, di ko maltraité ba rey ko la ñu bëgg mu dakk ci réew mi, te muy lu ñaaw. Rey mu nga am ca Témento, ab dëkk la bu nekk ca Wélingara. Benn opérateur économique ak benn ab docteur ñoo doon jëflante ci wàllu ndaamaraas mbaa nderkase bokk. Waaja jox ko 2 millions di ko laajub xaalisam, docteur ba indi ko ba ca poste de santé ba, rey waaja, suul ko ca biir. Depuis le 17 mai mu réeri bokkam, ñu koy wër ba fekk ab néewam, ñu gas ko suul ko foofa. Wax nañ ko loxol yoon de gaay, waaye gaay yi jot nañ ko dóor dóor yu métti de. Waaw, xeex amoon ca la Jamra wax, ñaari góor jigéen yu ñu fekk ca mosquée de la divinité ñu doon def naka sudul noonu, mujj nañ leen a jébbal gendarmerie bu Wakam. Est-ce que Yàlla su bu yooyu yéeme na di. Benn gayen moo doon trafiqué ay drogue foofu UCAD, gars yi jàpp nañ ko. 4500 morts liés au tabagisme, maanaam cigarette dafay tax 4000 doomu aadama ak 500 at mu jot di génn àdduna fii ci Sénégal. Bari na lool lool lool. Waaw, bari na kay. Soxna Aïda Diallo nee na moom léegi patriote la. Habib Sy nee na état bi ni ñu waroon a sakkanale guñ noonu ba léegi. Waaw, nees ko mën a waxatee, Paris day fi mu nekk nii xanaa Marseille dootuñ leen reetaan, waaye Inter ñàkk nañ jom nag. Ñu yendoog jàmm, bonne journée. Elimaani jëwriñ du Sénégal Ousmane Sonko ca Côte d'Ivoire la yëkkatee ay kaddu di ko xamal mbokki sénégalais yi nekk foofu ca Côte d'Ivoire ne leen état bi ba mu yegg seeg léegi sakkanalagum nañ ci renégociation contrat lu war a tolloog 150 milliards doomi Sénégal ak seenu koppar. Waaw. Général Maïssa Sélé Ndiaye daal di yëkkati ay kaddu, aide de camp bu président Macky Sall ba woon, di xamle ne jihadiste yi day bu boo ñu tey ci de, ndax mën nañoo dal à tout moment. Na fi état bi fi nekk gën a waajalaat seen bopp. Jigéeni Sénégal yi bokk ci kuréeli jigéen ñi ñoo ne xeex ak jigéen di ko dóor, di ko maltraité ba rey ko la ñu bëgg mu dakk ci réew mi, te muy lu ñaaw. Rey mu nga am ca Témento, ab dëkk la bu nekk ca Wélingara. Benn opérateur économique ak benn ab docteur ñoo doon jëflante ci wàllu ndaamaraas mbaa nderkase bokk. Waaja jox ko 2 millions di ko laajub xaalisam, docteur ba indi ko ba ca poste de santé ba, rey waaja, suul ko ca biir. Depuis le 17 mai mu réeri bokkam, ñu koy wër ba fekk ab néewam, ñu gas ko suul ko foofa. Wax nañ ko loxol yoon de gaay, waaye gaay yi jot nañ ko dóor dóor yu métti de.
Waaw, xeex amoon ca la Jamra wax, ñaari góor jigéen yu ñu fekk ca mosquée de la divinité ñu doon def naka sudul noonu, mujj nañ leen a jébbal gendarmerie bu Wakam. Est-ce que Yàlla su yooyu yéeme na di benn gayen moo doon trafiqué ay drogue foofu UCAD, gars yi jàpp nañ ko. 4500 morts liés au tabagisme, maanaam cigarette dafay tax 4000 doomu aadama ak 500 at mu jot di génn àdduna fii ci Sénégal. Bari na lool lool lool. Waaw, bari na kay. Soxna Aïda Diallo nee na moom léegi patriote la. Habib Sy nee na état bi ni ñu waroon a sakkanale sakkanale guñ noonu ba léegi. Waaw, nees ko mën a waxatee, Paris day fi mu nekk nii xanaa Marseille dootuñ leen reetaan, waaye Inter ñàkk nañ jom nag. Ñu yendoog jàmm, bonne journée. Elimaani jëwriñ du Sénégal Ousmane Sonko ca Côte d'Ivoire la yëkkatee ay kaddu di ko xamal mbokki sénégalais yi nekk foofu ca Côte d'Ivoire ne leen état bi ba mu yegg seeg léegi sakkanalagum nañ ci renégociation contrat lu war a tolloog 150 milliards doomi Sénégal ak seenu koppar. Waaw. Général Maïssa Sélé Ndiaye daal di yëkkati ay kaddu, aide de camp bu président Macky Sall ba woon, di xamle ne jihadiste yi day bu yeboo ñu tey ci de, ndax mën nañoo dal à tout moment, na fi état bi fi nekk gën a waajalaat seen bopp. Jigéeni Sénégal yi bokk ci kuréeli jigéen ñi ñoo ne xeex ak jigéen di ko dóor di ko maltraité ba rey ko la ñu bëgg mu dakk ci réew mi, te muy lu ñaaw. Rey mu nga am ca Témento, ab dëkk la bu nekk ca Wélingara. Benn opérateur économique ak benn ab docteur ñoo doon jëflante ci wàllu ndaamaraas mbaa nderkase bokk. Waaja jox ko 2 millions di ko laajub xaalisam, docteur ba indi ko ba ca poste de santé ba, rey waaja suul ko ca biir. Depuis le 17 mai mu réeri bokkam, ñu koy wër ba fekk ab néewam ñu gas ko suul ko foofa. Wax nañ ko loxol yoon de gaay, waaye gaay yi jot nañ ko dóor dóor yu métti de. Ko maltraité ba rey ko la ñu bëgg mu dakk ci réew mi, te muy lu ñaaw. Rey mu nga am ca Témento, ab dëkk la bu nekk ca Wélingara. Benn opérateur économique ak benn ab docteur ñoo doon jëflante ci wàllu ndaamaraas mbaa nderkase bokk. Waaja jox ko 2 millions di ko laajub xaalisam, docteur ba indi ko ba ca poste de santé ba, rey waaja suul ko ca biir. Depuis le 17 mai mu réeri bokkam, ñu koy wër ba fekk ab néewam ñu gas ko suul ko foofa. Wax nañ ko loxol yoon de gaay, waaye gaay yi jot nañ ko dóor dóor yu métti de. Waaw, xeex amoon ca la Jamra wax, ñaari góor jigéen yu ñu fekk ca mosquée de la divinité ñu doon def naka sudul noonu, mujj nañ leen a jébbal gendarmerie bu Wakam. Est-ce que Yàlla su yooyu yéeme na di benn gayen moo doon trafiqué ay drogue foofu UCAD, gars yi jàpp nañ ko. 4500 morts liés au tabagisme, maanaam cigarette dafay tax 4000 doomu aadama ak 500 at mu jot di génn àdduna fii ci Sénégal. Bari na lool lool lool. Waaw, bari na kay. Soxna Aïda Diallo nee na moom léegi patriote la. Habib Sy nee na état bi ni ñu waroon a sakkanale sakkanale guñ noonu ba léegi. Waaw, nees ko mën a waxatee, Paris day fi mu nekk nii xanaa Marseille dootuñ leen reetaan, waaye Inter ñàkk nañ jom nag. Ñu yendoog jàmm, bonne journée.